Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Mu koy déglu, dama koy déglu, dama koy suivre bu baax a baax a baax. Mais sànq dafa am fu ma waxtaanee, parce que xam fa laa doon waxtaanee, parce que coow li dafa bari trop. Ñuy wax naan ay Wally lii, Wally lee, Wally lii, Wally lee. Yaa ngi dégg? Moo tax ma ni sànq dama am foo xam dama bëgg ñu yemal fa wax ji, di ko jiite nag ci ñun, di ko jiite ci ñun, parce que mooy sànq li nga wax rek. Sànq da nga wax benn wax bu am importance: nit ku nekk ak sa jikko. Fii ku ci nekk rek xam nga sa bopp, xam nga yaay kan. Yaa ngi dégg? Ku ci nekk rek xam nga sa bopp. Foofu laay waxee. Man dafa am ñoo xam ne dañ may woo téléphone, dama laaj diggante kii. Man du ma wax sax ci ay TikTok wala ay Facebook yooyu, kenn xamul ma ci loolu. Mais dama bëgg nit ñi dal, nit ñi xam ne li Yàlla def, def na ko pare. Léegi nii rek soxna mooy tàggal añ.
Walaay.
Ceebu yàpp.
Walaay.
Bu toog démb même chose.
Jox leen xëdd.
Bërkat démb même chose. Waaw.
Koor gi ba léegi ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Depuis koor gi ba léegi toogul.
Walaay. Moo jaabante sànq ba léegi taaj lépp.
Fii ak ñun déplacé wu ñu jug, moom du tëddi moom jëkkëram.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi dégg? Mais am na ñoo xam ne tey ji xamuñu, dañuy dégg rek. Yaa ngi dégg?
Teel na damm na.
Teel rek woote téléphone, waa diw, ah waa diggante Wally ak léegi léegi
Walaay.
moo ñu tegal añ de sànq ñooñ.
Xëdd bi kay ngay wax, xëdd bi gën a ñëw.
Démb moo ñu tegal ba muy tëdd. Ñun fii ak ñu ngi fi, fii ak déplacé wu ñu, boole du arrêté, kaas du arrêté.
Xëdd bi rek. Du arrêté, dëgg la.
Fa lañ nekk nii, këram lañ nekk nii.
Walaay.
Léegi moo ñu tegal añ, léegi ñu añ nii. Mu ngi noonu ànd ak borom këram dem tëddi.
Waaye xëdd.
Waaw, kon la mooy problème bi?
Mais li Sénégal Sénégal.
La mooy problème bi? Nit ñi nañuy wax lu ñu wóor, parce que fii surtout ci weeru koor bi ñu nekk nii, nit ñi ku ci nekk war ngaa tal leneen lu dul wax ci deru doomu aadama la.
Muy bàkkaar rek. Di bàkkaar rek.
Ku ci nekk rek war ngaa xool sa bopp, xool sa diggante ak Yàlla.
Sa bopp doy na la.
Su fekkee da nga ni jullit nga, nga xool sa diggante ak suñu boroom, ngay wax lu la wóor. Yaa ngi dégg? Mais dégg teel de jékki-jékki rek il fabriqué loo xam ne yow dalay leer ni yaa ngi wax loo xam ne dara leeru ci, wala nit woo la téléphone wax la nga jël loolu defe ne dëgg la, kooku mi ngi lay bàkkaarloo. Nañu jéem a xoolaat suñu bopp, xool suñu diggante ak suñu boroom, te ku dee ak sa bàmmeel. Ñun ku ci nekk rek war ngaa tal leneen lu dul toog naan ay diw li, ay diw li, ay diw li. Fréquentation bi nag suñu borom moo ko tudd, moo ni il faut que ñu jege ko, di waxtaan ak moom, di dalal xelam moo soxnaam.
Dëgg la. Ala kulli ndeysaan.
Soxnaam macha allah, soxnaam moom dama naan sàppoo, kooku mooy aawa yaay, xamuñu kenn.
Ndeysaan.
Soxna ay dara lañu xam, mooy suñu yaay, mooy suñu yaay tey, mooy suñu yaay, maanaam moo fi Kiné Diouf man ci man.
Wallaay dëgg la. Naka dëgg la de.
Soxna ay dara moo fi Kiné Diouf ci man, ci man laa wax. Wally Seck moo fi Papa Thione ci man, loolu man la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Kon nañ leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, Yàlla yokk leen, ndax seen yokkute mooy suñu yokkute.
Amiin waay.
Bu ñu waxee rek dëgg te Yàlla tax, parce que tey jii mooy li kiy wax sànq rek, Alaaji Baara mii, ku ci nekk sa kër am na lekk, ku ci nekk sa kër am na naan, mais ku xëy kër Wally nga bëgg a lekk fa nga bëgg naan.
Dëgg la bak sëñ Sall. Ndeysaan. Dëgg la wallaay. Dëgg la, kaas yi bokk rek, wax na ko léegi.
Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, kon léegi nag mooy problème bi?
Sëñ Baara.
Nañ dellu suñu xel, xam ne suñu borom mooy dogal, Yàlla rek moo fi ne, kenn new fi. Mais nit ki da nga koy nangu li ko Yàlla def, ndax ñu mën a noppalu.
Dëgg la. Wallaay.
Jërëjëf, foofu laa doon wax.
Jërëjëf, macha allah. Sëñ Fall, waaw, tëjal rek, waaw, mu jeex.
Ah, man kay bu Alaaji Mbay waxee, di sama frère, di sama xarit, ku baax kii nga xam ne sëñ Baara nga xam ne
Ndeysaan. Yii sëñ Baara moom, kooku moom.
kooku danoo yàgg ca suñ jamono yu njëkk yi la.
Wallaay.
Kii moom kii la njëkk a tàntal ci fii ci dëkk bi, muy imaama.
Ndeysaan. Wallaay.
Kon dama koy ñaanal jàmm, ne ko wax bi rafet na, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam, di ko wax am man ay milliards xëpp suñ kaw.
Tur bi rek macha allah. Wallaay.
Ndax kat Lu baax rek lay wax.
Wallaay lim ñu defal dëgg la de.
Ndax Waly léegi la fi toog.
Wallaay di ko déglu.
Di ko déglu bu baax.
Barki Serigne Saliou sama classe.
Te li muy wax it waxuma la Waly Seck sax, man mi bàyyam kii di bàyyam, ñun ñëpp jëlee nañ ci xam-xam.
Ñëpp jële nañ ci njàngat.
Kon nag bu Alaaji Mbay waxee, man awma lu may wax, dama bëgg la gente ñu zitto. Ndax ku xamul luñ la waxul, xam lees waxul.
Te waxul.
Ah, te waqulil aq walaw kaana murran, waqulil aq walaw ala nafsik.
Oh.
Wax dëgg donte da ngay dee. Kon nag damay ñaan jàmm, di ñaan salaam, di wax soxna ki nga xam ne sëtub yonent bi la.
Oh.
Di xa lii muy def sëtub yonent bi donc ko mën, amul sama kër, amul kër kenn.
Déedéet. Amu fa de.
24 heures ngay dem jaabante ci jaamu Yàlla yi, di leen jox café, naan, lekk, lépp di ko def.
Jaabante rek wallaay.
Cheikh mii seede ko, du waxantu. Ma toog Alaaji Mbay mii.
Wallaay waa Seexu nit dëgg la de.
Kon nag damay ñaan jàmm, di ñaan salaam, di wax iddaadi li la armaam yi wax, di leen génne lu baax te bàyyi lu bon, di ñaan jàmm, di ñaan salaam, di wax ca kaw ca kanam ci lu baax.
Amin. Jërëjëf.
Ciao.
Ok.
Ale Samba, ale Samba, ale dem na.
Ndeysaan.
Bayale Samba, bayale Samba, Pawlish ñëw na. Daw si leen, xale baa ngi jekku jamono.
Ndeysaan.
Bayale Samba, wuy ale Samba, Pawlish ñëw na. Bayale Samba nee na duma daw, lu ko waral, duma des gannaaw, noonu di ma ree.
Ak dégg
Waaye de
Wuy ale Samba.
kii mooy Serigne Mor Thiam borom Mbàkke Bawol, moom fii waaye ko
Sëriñ Mor Thiamé
Mbacke Bawol service. Mbacke Bawol borom Mbacke Bawol service.
borom Mbakke Bawal service, Sëriñ Mor Thiam doo daanu.
Ndeysaan
Yaay ju baax, baay ja baax, kenn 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 du ko yërëmee Sëriñ Mor Thiam.
ndeysaan
Bak naa la ji naa la yàlla na ngay maamu. Doomu yaayu Pawlish Mbay, Sëriñ Mor Thiam.
ndeysaan
Laayi di naaw ni naaw.
ndeysaan
Li la Sëriñ Mor Thiam doo daanu.
Oh yeah.
ndeysaan.
Bakk naa la ji naa la Pawlish Mbay.
Waaw waaw,
Borom yaay ju baax ku ko yéene fande dana reer ba desal ñamu mbaam mbay.
doo reer. Ndeysaan. Man daa mën a way.
Pawlish Mbaye sëñ ah ndeysaan.
Man kii xam ma li tax ma ni ku ma daa mën a way, daa ak mi daa mën a way de.
Ndeysaan. Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Waykat normal la. Man ku may da ngaa mën a, da ngaa mën a way.
Dëgg la,
Man duma joolaa, duma soninke. Ku may da nga aay, da nga aay.
Dëgg la.
lu leer.
Nit ku baax la, nit ku xool ma from ma fii rek.
Walaay
Way xol bi toj, sama xol toj. Tey la sandwich bi di jeex.
walaay
Tey maye naa 15 sandwich ndax ana moom.
Dëgg la.
Oh.
jeex na tey.
Kii taxawal kii maa ko xam, fekk naa ko ba Kaolack nangaan
Ndeysaan ndeysaan waaw dëgg la.
Walaay dëgg la, yow sama xarit nga Idaali.
barki Serigne Saliou Mbacke. Shooting bi mu njëkk a def maa ko def, maa ko defal.
Waa Nangaan xam leen kii kan.
Waa Ndakaar xam nañ kii, waa Ndakaaru xam nañ ko, barki
Waa Dakar suma artiste koo xam ne kii kan.
Loolu
alxuraani karim bu ne der
Waa Kaolack xam leen
dafa leer,
ñu xam ne ndaanaan jóg na.
kii kan.
Mais
loolu dafa leer.
Barke Seydou kii mën a way.
tey nga fekk sa doomu nday Pawlish muy def gargot bu mel nii tey, initiative bu def dafa rafet, star la, ndaanaan la, wane lii wàcce boppam.
Pawlish barke Rasulaay. Waaw, dëgg la, dëgg la.
Lan ngay wax jeunes yi nga xamante ne nangu ñoo liggéey bi nga fekkee Pawlish di def li tey?
Waaw, non, damay ñëw la ca la Cheikh Rafal waxoon rek laay ñëwaat,
Nit ñoo
Waaw, Cheikh Rafal.
ndax nee na ñàkk réerul borom. Maanaam boo liggéeyut wërsëg bi la waa Yàlla war a jox du la ko jox.
Oh.
Boo toogee di xaar danaan la xaaral rek, ku jéemul dara doo am dara. Te li Pawlish di def nii dafa wan ne liggéey amul complexe. Nit ki war ngaa liggéey façon bu ne, ñaqal rek, bul jël loo moomul, yow ñaqal rek.
Dëgg la, dëgg la.
Noo ñaqee nag mu lewee nga yóbbu sa njaboot ñu barkeelu, xéewal day daal di am. Ma ànd ak suma frère Lamine Sène day bonde di magu Papa Ndiaye coppet, ñu bokk ndey ak baay.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan. Waaw, boo xoolee xam ne ndaanaan la.
Waaw, mooy borom ku ci tàcc ma tàcc ma tàcc. Boo amul jëkkër Yàlla nañ la indil may bu njëkk suba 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 à 10 heures bala ngaa ndékkee café ak meew.
Oh,
Ay
Moo tax ma ne Pawlish yaa rangoog sabar booleeg nduxura la baax aj.
ndeysaan.
Xoolal nga takk ci kii jaatan wëq booleeg lay tay aku teg. Pawlish ne loolo yore fas ku warul ne doy doxali.
Ma kontaanee ba naa
Pawlish Mbaye xoolal dama ne lëndëm ci biir lëndëm man ta ñàkk a jur lëndëm. Xoolal borom xol bu gumba raw borom bët yu fettagut ku juddu ci ak gumba kooku dafay ñimeeg lëndëm. Nga xool door a gumba da ngay ñimee ci biir lëndëm. Pawlish Mbaye kon taak mu tàkk, kon taak mu tàkk ba yoon wi leer nga mën a jàll. Pawlish si suuf yow bu la neexee nga jaar ca kaw ca kaw ca kaw a kaw.
kontaan naa trop, kontaan naa,
Waa gaay,
kontaan naa de, kontaan naa de.
waaw, dama gis naa nga xoolaat ma, gis naa nga xoolaat ma, kenn du yow ci réew. Mais la woo ko mun